Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyuwaat, di leen bëggee, di leen dalalaat. Xam nga nuñ ko dee defee rek every Sunday, man ak suma waa ji Coach Che dañ dee am rendez-vous fii nii, xam nga, ñëw discuss about Gambian football and xam nga, players, Gambian players playing abroad or national team bi su fekkee ne games a ngi am. So this week nag ñu ngi am a lot of stuff to discuss about on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. We want to talk about the national team game that played last week, last midweek between Gambia and New Zealand. We also want to talk about the National League, which just started this week, and also the foreign-based players who were in action this week. So wante balaa ñoo dugga si affaire bi rek, ni ñu ko dee defee, xam ngeen ne fii, this is the Jollof Football Bantaba YouTube channel, and ñoo represent the Gambia Football Show with my co-host Coach Che. Coach Che, ma may la nga nuyu mbokk yi na xam nag.
Ah, Chama, maa ngi fay, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di ne asalaamaaleykum once again suñu audience, leen ne welcome to yet another episode of the Gambia Football Show brought to you by the Jollof Football Bantaba. Waaw, so Chama, dama jàll tey français nga ñëwee de, tey ay rendez-vous lay dégga.
Waaw, te ah boy, tey daal tey français laa leen làkk, tey dama bëgg a jom si French bi, xam nga.
Chama, yaa ngi bëgg a ëppal de.
Xaaral ma dugg Japanese bi si affaire bi rek ni ko dégg.
Ah, boobu de kon ñu génn bàyyi la fi.
Mais waaye ma de tey dama la foog da ngaa sol sa Man United jersey bi sax ñu mun a am fii nii nice nice chat about Ole Gunnar Solskjaer. Waaye yaa ngi dóor sa white bi, lu xew? Because United fans yi are celebrating. Waaw.
Non, man suma xol dafa seera fu mu nekk nii, mu dama sol white booy nekk dama kontaan, maa ngi leer nañ bon a génn la. Soo lu mu génne moom baax na, waaye next step bi mooy kan mooy ñëw.
Kan mooy ñëw mooy big question bi de. Waaye dégg naa ne saa ngeen bëgg a jox team bi mu continuer ko, lu ma doon dégg, Michael Carrick wala Fletcher, dégg naa tur yooyu de.
Ñëwee ne ko si gannaaw Solskjaer yi, mu la moo jaaw ñu mu ñëw dimbale Solskjaer, ku ñëw dimbale.
Ah boy, waaye affaire la, waaye ñu seet naka la faa demee rek. I know it will be interesting now against the end of the week, ñu seet kan mooy ñëw ak yooyu noonu. But again, ñun fii moom we are talking about Gambian football, xam nga, te Gambian football fu mu nekk nii mi ngi over jax sax, mi ngi jaxasoo a little bit. League bi start na, xam nga, players yi they are doing well. So boy, suma kaas bi nag naka la?
Ah, mu ngi nii di.
Ah waaw, baax na daal. So Che, dañoo dooree about the Gambia New Zealand game, which was played last week. I know we were looking forward to that game a lot, and in the end, we did not win the game. The result was 2-0. Gambia lost 2-0 to New Zealand. They played in Dubai, right? I did not see the whole game. I saw
They played in Abu Dhabi. In Abu Dhabi.
Abu Dhabi is not Dubai. Dafa utsi. Man dama xam fuy Dubai.
No, it's different. It's different. Xam nga UAE la, United Arab Emirates la.
Waaw.
So ay dëkka ñoo form UAE.
Ah, ok. Dañ join.
Abu Dhabi, da nga am ay Abu Dhabi, ay Dubai, ay fii nii, ay ntare sax al fii nii Al Nahda. Nga understand nga, am nga Sharjah, yëpp ay dëkk la yooyu ñoo form nekk Dubai, te ku nekk da nga am sa own living leader. Ñu ko Amir, sa own Amir.
Ah, I see. Yaa ngi maa lecture fii nii nag.
Yeah, waaw, man demoon naa fa, so I know.
You know, I know, I know, I know. So, focusing on the game, Gambia New Zealand. I watched the game. I saw the first half and then I saw the highlights. I saw all the goals. The goals were not like good goals to concede, I would say, especially the first one. Xam nga. But now, how did you see the game? Lineup beeg yooyu noonu. What do you think of the lineup, first of all?
First of all, Tom, dama ko yërëm tuuti si game bi, because balaa match bi dañ dégg ne almost five key players dañ ko mën a make. Loolu was a blow for him. Loolu was a blow for him.
That's a big blow, yeah.
Yeah, so understand nga, so foofu boobu dina ko acceptable. Ok. Secondly, moo tax line bu mel nu mu war a nu mel nii, but it was not bad though. It was not bad. The only surprise I saw was playing Janko Sidi on the flank.
Yeah.
Loolu was a surprise to me.
Yeah.
And I know it was a surprise to many Gambians, but he also did well. He also did well. He also did well. Understand?
Yeah.
So, but for the performance, man, I don't think it was too bad.
Okay.
You know, because gis naa ne the team shape, gis naa ne team bi amoon na shape tuuti, but suma problème mooy with all that, dañu dee mën a penetrate easily.
Yeah.
Understand?
By the way, doguma la de. If you watch, because xam nga Australian channel bi, I think they featured the game. So the commentators were from Australia. May la commentator bi, Africa yëpp la saaga bés boobu noonu cee. Daf ma over naxari boo ko déggee. Bu game bi di start, lu wax mu ne Australia, not Australia, sorry, New Zealand, because ñoom ñëpp Oceania leen, so dafa dee jaxase gaay. So mu ne New Zealand, if they are very patient, the nature of African football is so disorganized. They are not organized, so it will be easy to break them. So that is what they should rely on. They should be patient because they know the Gambia will not be organized. It will be just like an African team. It was so, he did not say it in this way exactly, but that was what he was implying. Dafa ma naxari nag, but But understand.
Understand, understand. Waaye mooy reality bi.
Mooy reality bi,
mooy reality bi. Understand? So ni nga gis ne lu ma la Gambia, gis naa ne am shape bi mu ngi fa woon de.
Yeah.
Yaa ma feel. But surtout first half dañu leen mën a penetrate easily.
Yeah.
Because nga waxoon naa ne match bi dinaa ko seetaan bu baax. Although seetaanuma ko live because of internet bi, so dama ko bàyyi ba mu jeex, ma download ko, ma toog ma seetaan ko.
Yeah, it's on YouTube, so it's easy to watch.
Waaw, man Facebook laa ko download anyway.
Okay.
Ma toog ma seetaan ko because maa doon liggéey ne ma seetaan ko attentively. So details yëpp, understand nga? But I was not disappointed to that level, understand nga? Because at least comme nga shape baa ngi fa woon. Nga gis ne they were trying to do something. Yaa ma feel, but xëy na comme ni ko rek injuries yu am yu happen tamit dafa hamper team beeg yooyu noonu, xam nga.
Yeah.
But the problem is, our main problem focus should be, okay, we are conceding too many goals.
Yeah.
That's my worry. If I'm not mistaken, since after buñ qualify, conceded nañ 14 goals or 15 goals after buñ qualify ba léegi suñ game suñ play.
Yeah.
You understand? Te the only goals we managed to score were penalties.
Yeah.
After that. So we are not scoring goals, open play goals, and we are conceding a lot. Then that's very
alarming, right?
Alarming. So luñ jara sóoraale la. Man loolu mooy suma problème right now.
Yeah.
Leneen li mooy players seen performance yi. Waxoon na ko fi last time bi. Waaw, waxoon na ko fi last time bi. A player like Mohamed Mbaye, xam nga waxoon na ko la sax bu ñu pick, bu ma lay mu pick suma team.
Waaw.
Defoon na ko si 11 bi. Mooy dina stabilize midfield bi.
Yeah, absolutely.
He was not in the starting lineup, but half time bi indi nañ ko, te bi ko indi gis nañ team was very stabilized in the midfield.
Yeah. Sa waa ji moo start foofu. Du Bob moo start, Yusufa Bob ak sa. Let's look at the lineup first. It was Baboucarr Gueye, Nuha Sonko, Sunbag, James Gomez ak Omar Colley ñoo start centre back. So Sunbag was playing like a right back, and then Ibu Touré on the left, Yusufa Bob and Ibrahima Dabo were in the middle. Jamano, Janko Sedi on the right, and Musa Barrow on the left, and then Dembo Dabo for up top as like the only striker. So yeah.
Waaw, comme noonu performance yi, players yi was not that bad. To be honest, Chamo, it was not that bad de.
Yeah.
Understand nga? Just results yi moo small problem, but it was not that bad because we are Gambia compete. They were competing.
They competed.
They were not just playing. They were competing. Understand nga? Yaa ngi gis what they were trying to do, but these New Zealanders were very organized. Xam nga, bu ñu sonal seen boppa, dañuy ñëw si second third bi xaar ñu fa. Su Gambia ñëwee ba foofu rek, gars yi door press bi.
Yeah, those same press bi, yeah. Yeah, but goals, what do you make of the goals? Especially the first goal. I think somebody who was the one who played them onside again? I cannot remember.
It was kan la woon?
Du daaw.
Si defender yi de.
Si defender yi.
Si defender yi de. Waaw, mu doon cast offside, waaye moom moo yàq trap bi.
Moo yàq trap bi, yeah, I can remember, yeah.
Okay.
Te waxoon nañ tamit.
No, it was Dembo Dabo. Yeah, it's Dembo Dabo. Yeah, it was Dembo.
Dembo Dabo, good, good.
Yeah.
Waaw. So te Chris Wood waxoon nañ fi last time affaire am mooy seen danger man bi, te gis nañ ne moo score ñaari goal yëpp.
Two goals, yeah. Yeah, you give him chance, small chance, he buries.
Waaye score Chris Wood's kind of goal.
Yeah. Yeah, he made some good runs, especially the second one. Yeah. Second goal, he made a very good run.
Waroon na hat-trick sax.
Yeah.
Chance, amoon na chance hat-trick, waaw.
Okay. But like you said, there were some positives we could take. And in terms of football, organized, I think individually they are not better than us, individual player wise. But if you look at the collective, they are, you know, they are more drilled than our team. And the fact that you gis nga some positive in terms of structure and things like that, I think there are some promising signs.
Yeah, but Ibrahima Dabo rek moo xawoon a disappoint because playwut si man.
Playwut de.
No, playwut. Playwut, perform bu baax. Perform bu baax de.
What did you make of his performance? Like, what was the
No, it was dull. It was dull. He was not in control of the midfield.
Yeah.
Yusupha Bobb was doing more of the work. So after mu guy half time, guy génne ko indi say indi Mohamed Baye.
Yeah.
So team doog a stabilize. Ba gis ne Omar Colley ci la am fit di génn ball bi. Understand nga, James Gomez tamit di génn tennis bi. Parce que xam nañ ne Mohamed Baye mu fa dina leen fa xaar, dina leen secure. Xam nga, Laka Barrow tamit also he had a very good game tamit to me. Gëj naa play bu baax ni Gambia because he was taking the balls, xam nga, trying to move it forward, xam nga, mu try pour improvise something. Yaa ngi gis mu ngi def effort, xam nga.
Yeah.
Understand, kii tamit, he played well. Dembo Dabo.
Waaw.
That day he played a full game. He played well to me. He was making very good runs, but mënuñ ko da jox, mënut a am pass. But tamit his, how to call it, hold up play was very good. Dafa ñëw téye ball bi jox gars yi delluwaat, xam nga. He impressed me there, definitely. I was impressed with him, xam nga, because that was his full debut, xam nga. He did well. I think it's a promising sign daal, but yet still, man dama believe ne coach bi dafa xaar ba léegi di tabax team, te which is not good, xam nga. Waroon naa tabax team am depuis mu qualify. Waroon naa tabax team, waaye doo dem ba qualify, tournament di jot, ngay try, di try, di try, di indi players yi di test. You don't do that.
Yeah. Basically, I think first half it was a bit, in terms of chances, we could not create a lot. First half we were a bit, you know, we are flat kind of. So we were relying on set pieces, corner kicks, or things like that, which was not helping, you know. Because if you don't have a strategy for those things too, daf la dee mën a, du dee am njëriñ trop, xam nga. Even though you have big players.
It's part of the game.
Yeah, it's part of the game. So you have to do some practices on those kind of things. But second half, bi bu mu started, before they scored their second goal, I think Gambia were kind of in control a little bit of the game. So Promise mu ngi fa,
Yeah. especially bu Steve ak Beck dugasee.
Waaw.
Amoon nañ chance score goal si de man Steve foog naa ne score na.
Waaw.
Fly mbokam bi ak yeneen ak yeneen chance bëri woon nañ sax. Dembo sax am na bu mu si bunti post bi. Mënoon nañoo win game bi de. Second half mënoon nañu ko win. We had a lot of chances.
Yeah, we did not take
Because xam nga Beck moom lu mu wane sa affaire moom suy play dafa dugal ball si box.
Si biir box bi, yeah.
Loolu mu nekk advantage, xam nga. Yeah, so it was positive na definitely. Man ne ma foog ne noonu la moo bonee because comme ma koy saan ma ko live after ma ko record, so I was listening to comments, people were saying performance baaxul, Gambia nii, Gambia naa, xam nga. But moo toogee ba seetaan match bi, xam nga, ma ne non, ñii luñ doon wax yëpp nekku fi. At least Gambia at least try nañ tuuti. Am na lu baax lu ma gis.
So how about the goalkeeper, Baboucarr Gueye? I think he was not at fault. He was not at fault.
No, he had a good game. He had a very, very good game. Had a very, very good game. Yeah. Final comment. So he had a very good game. He made a couple of saves sax. Yeah, he had a good game and he was in control. And I also like his distribution.
Distribution there, yeah.
Yeah. I forgot to mention him. I was very impressed with him.
Okay, yeah, that's nice. So now this was the last chance we had before we go to the AFCON, like in terms of camp. But I think FIFA, then the other clubs yi pour ñu release seen players yi at least 2 weeks before, about 2 weeks. It's about 10 days actually, but before the AFCON. So hopefully we will get all our players at that time.
I know it will be difficult for some players. Clubs will want to negotiate, especially if they are key players in their team, like Assan, like, what's his name, Barrow, those kind of players. They will want to keep them for as long as possible. But if we can, like, get all these players back in time, I think it will be very good to prepare for the AFCON. I think there is We can cause surprises in the African Cup of Nations, I think.
Most definitely. I hope so, and we all hope so.
Yeah.
Xam nga, waaye dafa laaj liggéey bu bare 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 bare.
Waaw, liggéey dañ war a liggéey, liggéey mu fa, liggéey mu fa, liggéey mu fa.
I'm not convinced. Still now, I'm not convinced. I'm not convinced.
Yeah. I think it's difficult to convince the, like, especially when you are talking about a team that is just qualifying for the first time. We lack the structure. Like, it will be difficult to be 100% convinced. But let's hope for the best, and, you know, hopefully make some surprise, do some surprises in the AFCON. Now, let's remain positive. Of course, it's okay to analyze, but let's remain positive, right?
Okay. But Chama, before ñu close foofu noonu.
Waaw.
Dafa am lu ma bëgg a stress. Lu ma naxari. Te foog moom wax ko.
Waaw.
Fédération bi ñooy ndey bi lay, ñoom lay waxal sax, ñoo indi wax bi yëpp ñoom la. Su ma waxee Tom lu bari sax dama koo tooñ. Fédération bi lay waxal. Chama, Tom has been given a 5-year contract.
A new 5-year contract.
Anga bu mu qualify, after ñu ne ko 5 years contract lañ ko jox.
Waaw.
Pour mu cover AFCON qualifiers yi ak World Cup qualifiers yi war a ñëw.
Waaw.
In 2026.
Yeah.
First of all, you should not give him 5 years contract. Benn national team coach du ko jox 5 years contract.
Yeah.
Dañu la jox contract according to, waaw, according to qualifiers yi nga dem. Tom lañ ko jox 2 years contract, comme Aliou Cissé, recent rek jox nañ ko 2 years contract. Noonu lañ ko jox Tom. Léegi man, fine, jox nga Tom 2 years contract. The most successful, I can say the most successful youth coach bu ñu am Gambia is Matar Mbodj.
Waaw. Yes.
He went for four tournaments. Okay? Mu win ñaar.
Waaw.
Mu lose benn. Then mu am third place ci AFCON bi. Under 20 coach bi, Matar Mbodj still now amul contract.
So he's working on per competition basis or what?
No, right now nekkul di liggéey, bu under 20 bi nekkul di def dara.
Waaw.
Te I know ne Matar du liggéey, du door dara fo defin ko, fo jox ko contract. Because moom am na that capacity, moom du ñëw, gars yi di ko use just like that. Ñi ma disappoint kay, waaw. Ñi ma disappoint kay mooy under 20 coach bi, female team bi, under 20 coach ak head coach bi.
Waaw. Mooy Bom.
Ñooy ñëw fo Bom ak Fodé Ba.
Waaw.
Man ñooy ñëw ma disappoint.
How? What happened?
Yow mënuloo nekk di liggéeyal national team te amuloo contract, di ñëw yëpp kenn amu ci contract. Pay as you go la.
So, I think it's very wrong, xam nga.
Xam nga man lii yëpp lan laa si dee wax. Man dama dee bëgg nit mu gëm boppam.
Absolutely. Xam na loolu moo laa Gambia nag, affaire yi gëm sa boppa, xam nga.
ñoom bu fekk
Danga dee xam ne I can do it, but danga dee feel so reluctant pour wane ne, like, naka laa ko waxee, waa lii man dama ko deserve, dama war a am pour def lii ak façon yooyu noonu, xam nga, nga taxawal sa boppa. But also there should be somebody standing for them, because su la nit yi taxawal.
No.
Taxawal, aha.
Issue bi mooy, Chama, fédération léegi-léegi suñu la jox contrat, even you, if I remember, even under yi suñu la piqué sax, dañu dee pick mel ni dañu defal favor.
Exactly. Loolooy problème bi Gambia. Lu ñu la defal
noonu la ñuy piqué. Coach dañ laa jëm dañu defal favor. So yow tamit that mindset nga dee am, nga ne, "Xaaral ma try ñi ma defal favor, if not rek mun naa ñàkk suma liggéey." Come on. Da nga am kayit, da nga am talent, mu ñu jël la.
Nga liggéey, yeah.
Asatu loolu yow lañ ci taana.
Absolutely.
Understand nga? Amal classe, nga am dignity, nga ne ko mbor, man damaa liggéey, dama suma certificate, man dama dem jàng am ay kayit te feewul leen ma, maa feyal suma boppa. Understand nga? Man mënumaa liggéey without contract.
True.
Su dee caretaker la, su dee caretaker la, na clear, I'm a caretaker. Ñu ma xam ne waaw, man caretaker la. Ba duma liggéey la pay as you go, déedéet, duma ko nangu, Chama.
No, doxut de. I know. I don't know.
Te du ñun, te du ñun ñoo war a feetal gars yi loolu. Déedéet, du ñun.
Exactly.
Ñu ko war a faral seen bopp.
Su ñu ooyee nañ boycott, ñu ne du ñëw, foog jox lañu contract, simple. Nga seet du ñëw contract.
Exactly. I think they deserve to, like, not deserve, they are required to have a contract. Xam nga lu ma la wax ni. You are working for the national.
Ñi ay Gambians lañ. They are Gambians.
Yeah, exactly. You are working for the national team, and then you cannot even have a contract for that. So it's
Dafa doy waar. Ba pare Chama. Ba pare Chama. Man, yëfi Tom, ma ñëw si Tom.
Si Tom, waaw.
Every time dama ko dee stress. Dama ko dee stress every time. Tom na ñëw Gambia, mu toog fii di laaj suy pick team, mu fay toog ñu ko laaj questions. Fédération bi nañu wax Tom dëgga. Boy, wala dafa am lu nekk seen diggante ak Tom, ñu xam ko. Yow mënuloo toog Belgium, depuis kañ la Tom bi mu signé contrat am la gëj Gambia.
Dafa doy waar de, dafa doy waar, dafa doy waar.
You have to come nga, boy, Southgate ak yeneen other coach yi si nga gis àdduna bi yëpp, su ñu oo press conference, su ñu oo seen team, dañoo si dëkk bi ñëw ooyee ko fa. Media yëpp toog laaj leen, la moo tax nga jël Chama, lu tax nga drop Che, nga explain, nit ñi mun a xam yow luy sa plan. Boy, the entire Gambia, the entire Gambia, kenn xamut Tom lan mooy plan sam, kenn xamu ko, which is not correct.
Which is not correct, yeah. And you are the national team coach of the country.
Bro, understand nga? Because national team bi, li moo play dafa war a filter down to the under 23, under 20, under 17.
Yeah.
You understand? There should be a contingency plan. But boy, waaye yëpp fédération bi la, man xam fédération bi lan la leen Tom jox, lan la leen Tom xamal ba nga xam ne ñi ma ñu ko wax dëgga.
Yeah, dafa funny de, xam nga. It's difficult to
It's crazy, it's crazy, bro, it's crazy, man.
It's crazy, guy. Because
Ba pare tamit leneen tamit, delegate si yu ñu yóbbu si national team bi, ban njëriñ lañ fa am? No, like, seriously, da nga gis naa gars yi ngi invite ko fii nii, Idrissa Sonko, gis naa ko si picture si. Gaa ngi ko fa invite Idrissa Sonko.
Waaw.
Which was good, but nañ jël ay Ibou Sila boole leen si team bi. Understand nga? Jël ay ñoom Sefo Solid, parce que ñooñu di players when they play, they are looking up to them. They are legends. You need those kind of people in the camp. Léegi-léegi su ñëwee seen voice dafa count, seen presence dafa count.
Dafa count, yeah.
Ba nga jël this executive members from the federation ñoo xam ne players respect guñu leen, dañu dee jàppee as ay sàcckat. Bu ñu la ñu dee xoolee.
Dafa doy waar de. Gambia kay da ngaa dem ba tas.
Ñooñu lu gaay mën a def, ban impact la gaay mën a am foofu? Amul impact lu dem di jël per diem, di tëdd si hotel yu nice, di neey, di dem shopping. Kese lañ fa nekkee, amul improve dara.
Dafa war a clear nag, dafa war a clear what they are doing and things like that, xam nga. Waaye xam nga tamit noo ko waxee rek, su fekkee ne duñ wax ak kenn, so ku nekk da ngaa spéculer rek di wax lu la neex si gars yi. So te rafetul, xam nga, it should be clear. This is a national thing, so we should know everything as Gambians, at least.
Definitely. And Tijan Jaiteh is also the sports ambassador. You know that Tijan Jaiteh is sports ambassador. Have you ever seen Tijan Jaiteh near the team? No, no, Ima. Chama, da ko gis Tijan Jaiteh near the team. Te he is sports ambassador. And he was a footballer.
Yeah. Dafa doy waar daal.
So Tijan lu mu Tijan war nañ ko gis delegate yi.
Waaw, yeah, that's true.
He should be there, but
But why is, I understand naa fay waxee why it's difficult pour nga, because we don't know how they work. So we can comment about it, but we don't know how they work. That is the problem. So ñun daal, I think it's okay to comment about those things, but I think suñ focusé si football bi, then we foofu leen gën a lifin ñu, xam nga, wala foog loolu.
Anyway, waaw, loolu daal man maa ngi door di stress sax, man dafa dee
Daf la stress, I know, daf la dee stress, daf la dee stress because yaa ngi wax loo, yaa ngi wax, it's difficult to know everything because we are not there, we are not the insiders. So at the end of the day, it's all gonna be a speculation and, you know, so xamuñ lu tax gaay def lii, lu tax gaay defuñ lële ne le. So it's difficult if you are not getting answers. So balaa caag nuñ focus si football bi rek, ñu seet naka la ñu try pour am impact on that side, ndax du?
Ah kañ, ah kañ, man moom maa ngi ko fi nekk nii yow. Man maa ngi ko ñeneen ñi stress.
Waaw, all right, kon ñu move on to the GFF League, which is at least their date dañ ko push on one week Forward, but at least the guy xam nga naka laa ko waxee, gars yi adhere nañ to their date bu guy set. So league bi has commenced, and this week first division bi, there are three games were played already. Let me just go through those games that were played. Gamtel, they played Samga 2-0 on Saturday. Waa Banjul, GAF 0-0, Brikama, Marimo 0-0. So far only one team has scored in the three games that we have played. So two goals in for six teams. I think the scoring is very low for the start, but of course it's just the start of the league. What do you make of those results, coach?
Chama, I was fortunate to watch the Waa Banjul game. I was there. Maa ji Gamtel bi tamit saa naa first half bi, waaye one not laa fa bàyyoon because it was a bit late. So it was I was not impressed with the first game, but I understand because they were all cautious because it's the first game. Which is understandable. But the Gamtel game was and Samga, Gamtel versus Samga was more entertaining. Xam nga, di nga gis ne like ñaari coach yu mag ñoo daje foofu. Xam nga, gis Elas ak Jara. Xam nga, di nga gis ne like it was both teams were playing 3-5-2. Even first game tamit, they were all playing 3-5-2. GAF and Waa Banjul. They both played 3-5-2. The same thing tamit moo happen tamit to Gamtel ak Samga. So it seems like Gambian coach, Gambians are adopting the 3-5-2 formation.
That is the new trend in Gambia. 3-5-2.
Loolu laa gis, loolu laa gis, loolu laa gis. Te Marimo tamit, I think suma jumul ñoom loolu la ñuy play because I played with them a test game on Monday. Mooy suma TRS team bi. They also played back three. So xam naa tamit most likely ñoom loolu la ñoo play. So the Gamtel game was, as I said, was entertaining. Xam nga, you will see swagger, you will see flair, yëpp mu fa woon, xam nga. It was a nice game. It was a nice game, definitely.
Okay, nice. And Sunday today ñu ngi am a few games too. That is Team Rhino will play GPA, Gambia Ports Authority. Hawks play Banjul United, and Walidan play Elite United.
Waaw, suma ñaari team yi ñooy play team like Chama.
Mooy Banjul United ak
Ak Hawks.
Ak Hawks. Yeah, boobu sa game la. Will you be there to watch the game?
Inshallah, inshallah, su ma wàccee job rek maa ngi dem.
Yeah, yaa ngi dem.
Ko ñaaxal.
Ah, okay. And Monday, tomorrow too, there are a few games. That is Fortune versus Real de Banjul, Biko versus Falcons. Originally, this game was supposed to be played on a Saturday, but it is moved on the Monday. What happened there?
Ah, lu xam nga Big Faa moo happen.
Kuy Big Faa? Big Faa rapper.
Big Faa. Anything and anything.
Waaw.
Ah. Big Faa mooy xewle samedi bi, dafa lañ album.
Waaw.
Understand? So maa ngi dégg di jàngee coow. Ah, la moo tax ñu war a stop suñu football because of Big Faa du def jana fële. May leen, hey, let's be realistic. Big Faa is paying over $100,000 ci stadium bi, almost $200,000 la moo fay stadium bi. Football bi ngay fay only $10,000.
Pour play.
Jaama.
Waaw.
Pour play stadium bi, football moomu ko. Stadium bi day am seen own management. It's owned by the government and they need to sustain themselves. Caama, yow sax doo gis 200,000 ni nga bëggee football, nga gis 200,000, nga gis 10,000, bala ngay jël.
Waaw, waaye dafa doy waar nag. To stop it, I know football xaalis bi, soo seetee, suñu seetee financial aspect bi, you will take the 200,000 for sure. But stadium boobu was built originally for football, right? Of course, there are other activities.
No, no, athletics, athletics, athletics. Athletics la.
No, but put sports in general.
Included.
Okay, put sports in general. Let's say sports. It was built for sports. It was not for musical concerts or things like that. Come, even European stadiums, they use it for concerts and things like that. But the original purpose was for the sports activity. So I think they have to give priority to the sports activities, even though we are talking about money, sustainability, how to sustain themselves. They have to find other ways to sustain themselves. It's not just by going the easy route by, you know, dem si musician yi ñëw neen rek because they're gonna pay a lot of money, ñu jox leen ko. You can find other ways to
bul fi jéem, bul fi jéem a bias.
Waaw.
Fi ñu defaroon park si.
Waaw.
Du ñu am problème bi. Ah, Caama, ni ko dëgg bi waaye yow tamit.
Waaw, ok, loolu tamit de. Waaye stade bi si park si la bokk di. Waaw, stade bi si park
Stade bokku si, bokkul si. Stade bi, stadium management ñoo ko moom. Du fédération bi, nañu koy balal. Su koy bëgg dañu defar suñu park si. Su defaroon park si, du ko de, kenn du am problème play stade. Du ko stade kenn du ko use.
Kenn du ko Wala pour national event la.
Xanaa derby games dañ faa play, waaw. Waaw, stade bi mooy loolu, pour dëkk bi la, dañu koy balal, nañ defal suñu park si, waaw.
So park si, so yow yaa
Te gis naa ne gars yi liggéey baa ngi on, liggéey baa ngi dem. Démb dem naa Serekunda East, liggéey baa ngi dem.
How far?
Liggéey baa ngi dem, maa ngi gis. Waaw, ñi ngi try, gars yi ngi try. Gis naa ne def nañ perimeter fence yeeg yu noonu, gars yi back fillaat nañ field yi Serekunda East, waaye laala gisuma gars yi laal pavilion ci yu noonu, xam nga.
All right.
Te I believe ne yooyu ñoo nekk liggéey bi gën a métti sax, pavilion sax dressing room bi, parce que ground bi du nekk liggéey bu métti.
Ah, ok. Second division bi tamit, yow xam nga yow moom second division nga, naka la yow sa team bi, naka la Red Hawks, naka ngeen def? Yéen a play ngeen foog naa weekend bi. So how did the second division games went?
Ah, second division games yi, ñun unfortunately dañu lose suñu first game bi. Understand nga? Mais rather awkward circumstance because suñu tàngaay dafa puncture si yoon bi, ñu dañ late. Imagine ñu war match ba nga war a start 4, match start ba 5. Ñun 10 to 5 lañ accès si field bi. So woo buñ sax dafa li ngay nañ solo ñu ñëw duga.
Waaw, lu xew?
So unfortunately, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes, ñu score.
Poncho. Waaw, woo moom dafa baax de.
Yeah, but xam nga tamit players tamit, xam nga tamit day lu ñëw was very simple. Woo buñ nañ taxaw ñu xaar. So but xam nga rek du mën a ñëw fi di criticize players because it's a team game. So ñun tamit mooy loolu, war nañu gën a mën a prepare, am plan bi, xam nga. But noonu la gars yi score, ñu react, doole perform. After gars yi score ñu second goal bi just before half time, ñu am benn. So ñu nekk all out di play, di play, just 2 minutes to game, 88 minutes, gars yi score ñu the final goal because ñu gën a all out. So it was like that.
So 2-0.
3, 3-1, 3-1.
3-1, okay.
3-1. But we are not.
Yeah, okay, continue, continue ba pare. Jeexalal boobu ba pare.
But yeah, but ñun we are not sad because ñun we promoted 13 players to the first team. Imagine 13 players for the first team bi, two players dañ génn. So we lost 15 players. Understand? So we have new players, new face, and they are young players. Ñu xam ñu play second division. Even third division ne play wuñ ko, xam nga. So we promoted them and they played. We have six debutants that day, ñoo xam ne dañ start match bi.
Okay. So yeah, I see.
In all, we had eight debutants in that game. So at least, xam nga, it's a work in progress. Xam nga. Slowly but surely, because ay xale ndaw lañ indi. So waaye moo fi nekk di wax affaire suñu match bi. Ma dem si yeneen results yi.
Yeah, foofu laa bëgg a ñëw sax.
Young Africans play, they drew 1-1 against Gunjur at the Independence Stadium. Latrikunda United lost 2-1 to Jarra West at the Independence Stadium also. Just as I said, Red Hawks lost 1-3 to Before Kiang at the Gold Project. PSV Wellingara also won Wagadu 1-0 at the Independence Stadium. Jam City lost to Immigration 2-0 at the stadium. BK Milan won 2-1 against Bombada at the Gold Project. Medical won, beat Greater Tomorrow 1-0 at Soma. Diba Oil won 1-0 against Kanifing Estate at Soma. And finally, Latrikunda United beat Waterside 2-1 at the Gold Project. These were the results.
Yeah, but gaa ngi, but yaa ngi ma wax ay Soma, ay Gold Project, ay other places. So dafa mel ni some places are already ready for you, some pitches, like some of the grounds. Ndax du?
No, yooyu ñu ko gis depuis last season, Soma bi ak Gold Project ñu ko gis depuis last.
Oh, okay, I see.
Waaye Gold Project gis nañ ne upgrade nañ ko léegi, am na perimeter fence. Kon unlike before.
Oh, okay.
Am na perimeter fence.
Okay, I see. So then, league bi one week, one game week already gone. So hopefully we will have a very, you know, competitive league this season. And goals yi nag bari nañ foofu nag si second division bi, unlike first division bi, at least a few.
Just last, comme li ñu waxoon last season, second division moo la gën a bari goals.
Moo la gën a entertaining, right?
Waaw, because dafa bari xalel, comme moo la ko dafa bari xalel.
Yeah, okay.
Te Chama sax, not second division, I was very happy tamit, first division bi tamit. Waa Banjul ak Gambia Armed Forces. Ay xale rek nga fa doon gis, xale yu ndaw fa nekk di play. It is very good.
That's promising, xam nga.
Yeah, this is very good. So it's good. Football xale, boo xale yi ñu football future bi xale yaa ko amee.
Xale yi ñooy neex a jaay.
Ñoo neex a jaay, bilaahi, dëgga de, loolooy dëgga bi de, loolooy dëgga bi.
Soo jëlee sa maasu pan yi moom, duñ xale ñoo jaay ko ñoom fa la mën a jaay.
Mbadou.
Benn si la ñoo play, pare nañ si.
Jeexal si. Yeah. Waaye mun nañoo move tamit ñu dem si foreign based players yi. Xam nga suñ foreign based players yi, everybody have returned to their club teams. So most of them were in action this week. Some of them are currently playing as we speak right now. For example, Sampdoria, captain mi ngi play. So, but let me just give a brief summary of how they have done this week and the games they are supposed to have soon. Let me start with Musa Barrow. Moom play agut, mu ngi play tey la gaay di play. Bologna.
Seen line-up bi génn na de.
Seen line bi génn na, mu ngi si line bi xam na voilà. So Bologna play.
Non, ma ko.
Yeah. Bologna play Venezia. Yeah. Bologna, they play Venezia at home today. So that could be a very good game where he could, you know, Venezia going sit bottom half of the table. They are doing well.
But Venezia last weekend gars yi ñoo before break gars yi ñoom ñoo hit surprise, ñoo dóor ñii de, bul fàtte de.
Yeah, ñoo door ci Roma last Yeah, but still, I think that's a game good for.
ñoo dóor Roma.
I think Bologna are too good for that team.
Game baa ngi on, gars yi playing 31 minutes. Barrow dafa start.
Ah, start na.
Waaw, game baa ngi on, playing 31 minutes, Barrow mu ngi si start line bi.
Ok. Yeah, Omar Colley moom tam gaa ngi play. Sampdoria play Salernitana. Ibrahima Colley. Ibrahima Colley moom Friday la gaay play. Spezia, they lost to, no, yesterday, Saturday, sorry. They lost to Atalanta 5-2. Yeah, Colley moom 64th minute bi la came on. Spezia gaa ngi struggle nag, they are 16 on the table right now, 2 points of relegation. Ibrahima Dabo's Roma, they play tonight ñoom tamit, ñoom ak Genoa. Roma gaay daanu neen nag, they are 8 in the table right now. But in midweek, they also have another game against Zoya. Zoya, that is the Conference Cup. And top striker Assan Ceesay, Zurich, they are now top of the table in the Swiss League. They won 1-0 against Sion. Sion is the team that Nda used to play for, right?
Sion, Sion.
Sion or Sion? Sion, I don't know.
Sion, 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 Sion.
Man duma Swiss de. Man duma Swiss. So yeah, Assan started the game and played for 66 minutes, but he did not have any goal in the game. So yeah, Zurich are top, like I say, 2 points ahead of Basel. Next week, Zurich going to play against Young Boys, and Young Boys are third right now. They also have two games in hand. It's going to be a very interesting game, I believe. And Ali Sow, léegi la gaay seen game bi jeex ñoom tamit 2-2 la gaay draw. Ali played the whole 90 minutes, but he was not involved in the goals. Next, Dembo Dabo, Belarus. They are champions, of course. They won 3-0. And Dembo did not start. Oh, Dembo started the game, played the whole game, played 88, 80 minutes, but he was not involved in any of the goals. So unfortunately, and he, you know, he's vying for the leading goal scorer. Ablie Jallow, Germano.
So how's the standing, Bala, standing Dembo before seen league leading goal scorer si?
I have to check that. I have to check that one. I will check it whilst we are talking. And Ablie Jallow, Germano, Syrian, Germano, they won 3-1. But Germano did not start. He came on for the final 15 minutes. He was not involved in any of the goals. Syrian are now 15, 6 points of the relegation spot, so they are fine. Use Mom, this week they don't have a game. Saidy Janko, Valladolid played. They won. They lost 3-1 to Almeria. But Janko was not in the squad at all. I don't know if there is anything wrong with him after the international game for the Gambia. So we have to check. We have to keep a tab on him. Musa Barrow, Modou Barrow, sorry, Jeonbuk Motors. He started, you know, xam nga moom affaire am ñu ngi ko discuss fii nii for a very long time. He started their game yesterday. They lost 3-2. He played the whole 90 minutes though, which is promising, but they lost 3-2. Now, Jeonbuk Motors, they are still at the top, but the team second to them, they have the same number of points, 70 points for both teams, and they have two games to go. So That could be a very interesting finale. Yeah, it's very close there in South Korea. Barrow am na yellow card nag si game bi, but yeah, he was not involved in the goals. Steve Tarawale
It's part of the game.
Yeah, Steve Tarawale was also playing, but he's playing this week, but Ajman tonight. So we have to wait and see. Suleiman Mar, Ghent, he was not in the squad. They won 2-1 against Zulte, but he was not involved in the squad. So it's been a while since he was involved in the Ghent squad. Ghent are currently sixth in the Belgian league. And
Waaw, moom sax maa ngi dégg rumour ne gars yi dañ ko release de. Maa ngi dégg rumour ne jëm waaye dañ ko release. Maa ngi dégg rumour boobu. Anyway, it was waaw, speculation rek la woon, I'm not sure.
Nekkul di ko use de. Ah, suñ ko use daal moom foog ma ne tamit, I don't know, but we hope the best for him daal.
Yeah, definitely.
Then we go to the two Ibus, Ibu Adams and Ibu Touré. Ñoom ñu nekk Angleterre. Ibu Adams, Forest Green Rovers. They won 3-1. They maintained their top spot in the League Two. So hopefully they will get promotion to League One. Adams came on for the last 12 minutes. So yeah. And Ibu Touré played the whole 90 minutes for Salford United, Gary Neville's team. Salford. Yeah, they won 2-0 against Harrogate. Yeah, that was it for the Gambian footballers who were playing abroad. No goals or goal involvement this week, which is not so great, but at least a lot of them had a lot of minutes. Yeah.
Okay, that's good. That's good. That's what every day du Sunday, bro. Léegi-léegi mu baax, léegi du baax. Tay every weekend ñu celebrate Gambian saa ngi toj. But it's part of the game.
It's part of the game.
Comme yaa ngi di français bi. Yaa ngi di français, et des hauts et des bas. Ups and down la.
Ups and down. Ah. Boy, dégguma français de.
Ah, yaa ko fi door de.
Yeah. But still, there are some playing like Barrow. I will see if the game is on, and then I will watch the second half. Yeah, coach. Affaire bi xal naa gën a tuddi because yaa ngi say si sa gaay yi, naka la GFF, yaa ngi mere gaay fédération bi, waaye foog ma calm la down sometimes, xam nga, balaa calm down balaa.
No, understand, understand. No, xam nga tam Chama, xëy na nit ñi dañuy foog ne man I have this end or against or anything against the federation. Waxoon naa ko fi, naa ko fi waxaat. Ñu bëri ñu ngi fa, suma ay papa lañ. Ku mel ne Ibou Faye, démb démb maa ngi wax ak moom. Ku mel ne Bakary Jammeh, suma koto la. Understand nga? Ak ñeneen ñu ngi si biir, ñoom lan tomoon waaye suma koto lañ.
Yeah, I understand.
Yaa ma feel? So man ama nothing against them. Comme personally, am benn problème against ñoom.
No, absolutely. You don't even need to. You don't even need to excuse yourself. Like you don't even need to say it. I understand very well, and people should understand. It's about opinions. That's why we are here. We are going to give the hard opinions, and that's it. That's just the thing.
Xam nga waxee Gambia moo neexut. Parce que mënuñoo xam kuy wax opinion am ak kuy ànd ak kuy far ak ku bañ nit.
Waaw.
Ñoom mënuñoo différencier yooyu.
Yeah, that's true.
Man ñooñu génnuma si kenn. Waaye liggéey bi, liggéey réew mi la. So man su ma gisee liggéey nekkul dem yoon, am naa right wane lii nekkul dem yoon.
To give your opinion. Absolutely, absolutely. There's nothing wrong with it. So yeah, man moom am.
So man lu la nekkay def su ko defee lu baax. Last week ñëwoon di leen fi taga si fi refale. Because lu baax lañ def. Lu baax lañ def. Su ko defee lu wrong, ma ne lu def dafa wrong.
Sa referee May dégg sa referee sax, maa ngi gis gars yi de, gars yi ngi freestyle si game si ak seen jersey yu ees yi.
lu dafa baax. Gars yi di garaaw garaaw di sa fa mun a garaaw garaaw lu defal lii. Xoolal caama defal su ñoo ndaw last match da doon daje. Xoolal cëri tànka jëde cëri tànka su ñu génne carte seen neni carte bi neni ma ne jox nañ golo Albert. Waaye it's nice to see them in uniform. Xam nga, it's very nice, Chama. I was very happy.
No, that's the thing, that's the thing.
Yeah.
Kontaan def si bopp. Xam nga sooy def sa liggéey bi tamit, yaa ngi ko feel, yaa ngi enjoy sa bopp, def si bokka, si la bokka, si liggéey bi la bokka, boy.
Yeah, it's nice. I was so happy for them. Xam nga, all jokes aside, but I'm very happy definitely for them. Xam nga, te tamit Papa Gassama was the one officiating the first game.
Oh, dégguloo, that's beautiful. That's beautiful.
Game waa Banjul bi ak Gaf mu ko doon officiate. So it was cool. It was cool. In all, it was cool. Yeah. Yeah, but nañ gën a liggéey rek. Nañ gën a liggéey rek.
Liggéey, nañ gën a liggéey. Neew dañoo liggéey, gars yi nañ liggéey, incha Allah. Waaye noonu la rek, nu ko gars yi day waxee. Boy, nu ko gars yi day waxee rek, daa fas bi lu mu daw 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 daw, foog nga Jox ko ay caw rek pour mu gën a mun a daw ndax du so ñun loolu la ñu fee nekkee rek di try loolu noonu. Mais waaye sa waa ji, maa ngi check leading goal scoring chart bi. Dabo is still at the top, 19 goals, and then number two, that is Solevay, he's 17 goals. Dabo is still two goals ahead of him. I think one game to go. One game to go.
Na hat-trick rek na game bi mu jeex.
One game to go. Cee waaye tey waxtaan bi neex na nag. So and xam naa ne exhaust nañ a lot of time a bit, so I think dañ ko war a just cut ko around here. What do you think? Do you have any final words for the audience again?
Non, man nu ma la waxee rek, comme nu ko dooree, dañ di subscribe. Xam nga, gis nañ subscription baa ngi bari léegi, xam nga, bëgg nañ moo doon leen gis, xam nga, suñ ñuy view videos tamit, xam nga, parce que lu ñu war a njëriñu réew mi la, xam nga. So suñu alal la ñun Gambien si, dañ ko jël ne fonk ko, moo ko suñu bopp, dañu jàppale.
Exactly. Wax nga yëpp, wax nga yëpp, wax nga yëpp, wax nga yëpp. So gars yi, noonu leen ko déggee rek, noonu la. Your support, we cannot emphasize how much we need your support to grow this channel, and because li ñu fay def rek, du ko ci waxee, it's all about Gambian football, it's all about football in general, and but we are focusing on the Gambian aspect of it. So jàppale leen ñu daal, jàppale leen ñu. But comme nu ma ko waxee rek, affaire bi tey fii la ñoo dogee affaire bi, rendez-vous bi tey fii leen ko côté, xam nga. So ñu leen di wax rek ba beneen yoon, like next Sunday we will be back here. So guys, have a good Sunday. Coach, enjoy
Waaw, Caama, comme Panjala mu ngeen ni ba beneen yoon, insha Allah.
Waaw, ba beneen yoon. Boy, déggoo nañ, boy.
Ay.